Leen cuuraay Abi Produit Cissé Global Service ñu leen di may kooru Baye Masseyni. Képp kuy jigéen bëgg nag rafet lool, taaru, jekk, teg ci nag am teint bu mucc ayib, dawal gaaw nga dem fa nga xamante ni moom mooy ci Abi Produit. Abi Produit di jaay ay diw yaram yu baax, moo xam nga nekk teint marron, teint noir wala sax nga nekk teint clair. Dawal gaaw dem seeti ki nga xamante ni moom mooy Abi Produit. Boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ni dafa méngoo ak sa yaram. Yow mi nga xamante ni da nga doon xeesal ba xeesalatoo, sa yaram cere yàqu, amoo foo jëm, dawal gaaw nga xooli Abi Produit. Boo fa demee dina la defaral sa teint ba mu baax di nes nes. Nga bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la, moo xam raw hair ak bépp xeetu cheveux, demal nga seeti Abi Produit. Boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla, wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes nes yi, képp ku la gis daal di lay sopp. Abi Produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ. Abi Produit ñu ngi fii ci diwaanu Géejawaay, janoog lycée Seydina Limamou Laye. Boo wàccee mbaxtal gi nag, mën nga leen a woo ci 77 352 38 09, 77 352 38 09. Produit soxlaatu leen di wër benn yoon, gisal nañu leen. Yow mii di jigéen di ma déglu, nga bëgg lu baax, bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24, dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen Cuuraay. Adresse bi benn kott la. Boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ayib, fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la, waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la, da nga koy branché, xet gi di génnee fépp ci biir kër gi. Falen Cuuraay yemu ca, boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ayib ak bépp baax baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa. Falen Cuuraay, adresse bi fenn kott la. Yaa ngi toog di ma déglu, bëgg jot ci seen ay produits, gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80, 629 16 80, wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay. Boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la.
Falen Cuuraay daal moo meilleur kay.
Cissé Global Service implanté wu nañu nag ci digg Ndakaaru Njaay, di jaay ay matériel électroménager yu mucc ayib. Yow mi nga xamante ne da nga soxla téléphone à tablette, frigo, ba ci sax li nga xamante ne moom mooy ordinateur portable, dawal gaaw ci Cissé Global Service. Boo fa demee ay matériel yu mucc ayib yoo xamante ne lastikri la, maanaam dafa ànd ak jamono. Cissé Global Service yemuñu ca, bu ñu la jaayee matériel dañu la koy garantir ab diir bu yaa. Cissé Global Service ba tey dañuy def li nga xamante ne moom mooy transfert d'argent, di jaay ay matériel yoo xamante ne da nga koy soxla ngir équiper sa kër ba mu daal di rek taaru, rafet, képp ku fa ñëw rek daal di lay respecté. Ngir nga jot leen, wooteel ci 78 ak 485 60 03.
Ñëwal. Asalaamaaleykum.
Ah, Yéen de.
Upaa Jam. Upaa Jam.
Arika.
Upaa Jam, Upaa Jam.
Neen def.
Upaa Jam.
Arika.
Upaa Jam, alhamdulilah.
Neen dafa liggéey.
Li mu la wutloo daal.
Waaw.
Wutal naa la ko, mu ngi nii.
Ah, alhamdulilah.
Waaw. Mu ngi nii. Mooy gone ak pël bi.
Pël laa.
Sëñ baa ngi nii.
Ah, sëñ bi moo nekk nii.
Sëñ baa ngi nii. Kii mooy Sëriñ Upaa Jam.
Man la.
Damaa bëgg nag nga jébbalu.
Ah, yow yaay Sëriñ Upaa Jam.
Waaw, xam nga lu ñuy
Déedéet.
Damaa bëgg, day taxaw.
Déedéet.
Balaa ngaa
Ah, da ngay taxaw ma wax la ko nag itam.
Damaa bëgg balaa ngaa jébbalu naan rëg rëg. Bojaa. Sëñ bi jaaral na ma.
Upaa Jam.
Rëg rëg.
Bujaa. Sëñ bi jaaral na ma. Upaa Jam.
Loolu rek.
Jàppaatal temps.
Rëg rëg. Ah, yow jël sa
Rëg rëg. Gujaa. Sëñ bi jaral na ma. Uppa jam.
Jeex na.
Mu ba mu ñëwaat.
Ah.
Baax na, baax na.
Baax na.
Sama yaram daw, sama yaram des.
Kon jébbalu na.
Waaw kay, man sëñ Uppa Jam.
Bismillah. Mën ngaa
Gis nga Uppa Jam. Li muy jam man dong maa ko xam, man sëñ bi.
Daa jàppale lépp loo bëgg moom. Naa la ko def. Wàllum sulli bi moom. Yow laa lépp loo bëgg suba ba ngoon daal naa ci def sama bakkan moom.
Xam nga li tax ma taamu ko nekk pël. Day mel ni Coca Cola bu ndaw bu Waaw, waaw.
Dañ ci am bu mag. Yow. Lay ku la xamul dama jaaxal ay ku la xam.
Wallaay, wallaay.
Ku la xam day.
Xam nga Uppa Jam. Man mii la. Waaye li tax ma taamu pël. Ñoom ñoo na jam tan.
Jam tan.
Te man maay sëñ Uppa Jam.
Yàlla moo ko def si ñun.
Wallaay.
Baa ngi.
Waay. Ay waay, ndeysaan.
Alhamdulilah. Santal bu baax.
Santal bu baax.
Loolu lu koy seen njébbal. Jàppale am nga njébbal moom.
Nangu naa, nangu naa. Nangu naa. Waaw. Nangu naa.
Nangu nga rek.
Waaw.
Jébbalu naa man tamit.
Dëgg la. Dëgg la, sëriñ bu mat sëriñ bi. Sëriñ bu doyloo. Sama yaakaar gépp ci moom laa ko def. Ni ma waa koñ bi wóoloo, noonu laa ko wóoloo. Waaw. Ñu doon moom sa njébbal moom nangu na moom.
Kon baax na, kontaan naa.
Mooy taalu bi.
Léegi. Waaw. Fi mu toll nii ngoon moom. Ngoon ngay dellu soit ci kër gi.
Incha Allah.
Waaw, ngoon nag mooy ñëw, dafa am nooy war a jëfee.
Incha Allah.
Waaw.
Kon mun naa dem ba ngoon. Su may ñëw, loo bëgg ma sol?
Koroto mu ngi am ba léegi.
Korop top.
Waaw.
Na sa xol seet.
Def ci baax.
Wala nga bàyyi ma may la tey baas bu ndaw rek.
Def ci baax.
Baax na, ñu boole.
Baax.
Baa seen.
Fa la nongoy dale. Baa.
Baa.
Maa xam li ci baa.
Ay boo ko séenee.
Ay. Baa bun tomb. Com xam naa. Baa bun tomb xam naa. Bu nu maasee baa. Xam naa. Bu nu maasul baa. Xam naa. Maa xam baa.
Yaa xam lépp. Yaa xam lépp.
Man mii maa xam.
Laay yaa xam lépp.
Baa.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Hey.
Baye Moussa.
Monsieur le procureur.
Na nga def waay?
Kër kër.
Na nga yitte?
Alhamdulilah kër.
Sëñ bi.
Kër kër.
Na nga def waay?
Alhamdulilah.
Maa lay ziar. Na nga yitte? Alhamdulilah. Barkalla.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax waay.
Alhamdulilah.
Na nga yitte?
Sant bu baax.
Alhamdulilah.
Naka mbokki éléments yi?
Ñëpp a ngi fi.
Baa ñëpp jàmm?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Waaw, kii mooy monsieur le procureur. Mooy suñu procureur fii.
Léegi. Wax ko li ma la waxoon rek. Ndax loolu dong laa fi gis ni mooy solution.
Dëgg la.
Buñ ko defee dinañ am jàmm ñëpp. Waaw, wax ko ko.
Waaye nag woote gépp jàmm ak salaam rek la. Ndax daa am lu ma jaaxal. Boo tax ma jëli seen ko pajam mii indi ko fii. Ndax lépp lu ma jaaxal moom laa si wóolu. Moom moo ma xamal ne ah, mbir mi bay mu si dugg faa nga woo procureur. Moo waral moo waral. Suñ koñ bi daa am koo xam man la yaakaar. Ndax moom baayam daa faatu dee. Mu doon kër gi si baayam. Ba mu doon kër gi nag mu daal di man jaay kër ga. Ndekete baayam daa sul urus ju bari ca kër ga.
Wurus.
Ju bari.
Ci biir kër ga.
Ci biir kër ga. Moom nag xamu ci woon dara. Ñàkk a xam dara gi nag moo tax ba mu demee bay xool kayiti baayam ya, gis ko baayam bind ko. Xam nga mag ñi dañ daan bind ba. Ba mu ko gisee mu dem di ko sulli ji, kaw luyee kër ga lànk ni ko doo sulli. Wax ji dem ba àgg sax ka jënd kër gi, ñoom ñëpp ñu takk taxaw jàkkaarloo moom, ñu ko doo ko fi sullee. Loolu moo nekkoon sama njàqare, moo ko ko moom mii, mu xamal ma ne naa la woo procureur. Moo tax ma woo.
Waaw, xam nga ni yoon dafa sew. Moom dama bëgg a xam ni daf ko jaay wala daf ko luye kër.
Ki mu jaayoon kër gi, kooku moo ko luyee.
Ah, kam jaayoon moo luye.
Luyee.
Léegi man bëggoon xam lan moo ciy pexe, loolu ak ngeen di xaar ci man.
Ah, xam nga loolu. Man dafay loo xamante ne masala la. Bu am solo.
Masala bu mag.
Dégg nga, ma bëggoon nag en tant que procureur boo taxawee ne kër gi dañ fee suur dorog diir. Bu ko defee kenn du ñeme ne moo ko moom.
Dëgg la.
Kan mooy ñeme taxaw wax ne maa moom dorog?
Kenn. Lu dul ko xam la ko fa suul.
Ok, dégg naa la. Waaye monsieur, yow de, dañoo dëkk dëkk bu rafet ci gox bi.
Dëgg la.
Boobu ba léegi yàgg ma sax ci gox bi, mais dëkkin bu rafet lañ ci dëkk. Man nag ba ma woowee indi ma ci sa kilifa gii, ma am yaakaar boobu ci man. Ndax nit moom boo nee sinébar rek kenn du ko moom. Loolu ak pexe la.
Ay kenn pexe la. Mooy nu ngo moom.
Léegi nag man incha Allah, li ngeen di xaar ci man yëpp dinaa ko def.
Incha Allah.
Xam naa bu ma jógee fii, Naa xool ci ñi may liggéeyal nan lañ mën a def ba dem ci kër ga ba sulli loolu.
Jeex na.
Ndax it moom it jaayul loolu, jaayul lam suul. Kër ga la jaay.
Kër ga la jaay.
Kër ga la jaay.
Kër ga la jaay.
Ok, dégg naa la, dégg naa la. Kon ma dem rek, incha Allah dinañ gisee waat.
Donc ko sulee moom daal xam naa du moom doo si mer.
Ok.
Du ma mer, sëñ bi itam du mer.
Jërëjëf.
Ñëppay kontaan.
Waaw, kon monsieur.
Waaw.
Waaw, dafa am lu may xaar kër ga.
Incha Allah yow kay moo Moo incha Allah.
Waaw, dinañ dégg.
Incha Allah.
Jërëjëf, waaw.
Paa Jam.
Papa Jam.
Paa Jam.
Ok, jërëjëf.
Paa Jam.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Ok. Merci.
Jërëjëf waay.
Yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a ñëw si Habib, nu mu tuddati, Habib produit mi, yéen ñi jóge côté Pikine gi, da ngay ñëw ba si lycée Limamou Laye bi, nga wàcc yéeg ba mel ni kuy dem marché Ndiarème, porte Limamou Laye bi boobu ngay topp nag. Boo ñëwee fii, boo laajee Habib produit, ñu won la boutique bi. Yow mi jóge nag côté Yombol gi, arrêt jàkka ji ngay wàcc, topp tali boobu noonu nga dugg, foo laajte Habib produit ñu won la ko. Ñi nga xamante ne ñoo nekk Touba, si garage bu bees bi, foofu ngay ñëw, si wetu station Oryx bi, station Oryx bi, foofu ngay ñëw. Boo ñëwee ñu won la boutique bi, lépp loo fi soxla am na fi. Même numéro bi nga yor nii mooy jot bu Touba?
Déedéet, am na yeneen numéro yoo xamante ne boo fa wootee mën ngaa jot waa Touba.
Ban la bi nga pour bi nga xamante ne bu ma ko wootee Touba ma jot ko? Ndax man sama ndey mi ngi Bawol.
Dëgg la.
Mi ngi Bawol, te bu dee foofu dootuma yónnee, damay bàyyi rek mu dem jën foofu. Ma jox ko numéro téléphone bi, mu venir ko foofu.
Te loo si xamul, bagage yi am fii moo am fee.
Waaye.
Bagage yi am fii moo am fee. Jox ko numéro bi.
Jëlal sa numéro bi nekk Touba.
Waaw.
Mën nga ko jël ci 77.
77.
352.
352.
38 09.
38 09.
Waaw, numéro boobu boo ci wootee, mën ngaa jot waa Touba.
Waaw.
Voilà, ni ma la ko waxee noonu lañ koy defee. Loolu laay xaar ci yow. Xam nga mission bu la mës a jox, accomplir nga ko parfait. Man, j'ai confiance en vous. Loolu moom du lu ma jaaxal. Te yàgg naa du ko dox ak yow ay mission, lépp da nga ko réussir. En tout cas, boo fa demee, amal fulla ak fayda. Sois sévère ba bu la kenn ñemee, parce que affaire bi du lu ndaw. Fulla ak fayda laa bëgg ci biir mission. T'as pigé?
Oui, j'ai bien compris.
Kon baax na.
Mais procureur, yaakaar naa ni yow bi ñu xamanteeg léegi dénk nga ma émission yu bari.
Bari trop.
Mais lépp loo ma mës a jox, je pense que defalal naa la ko ni ko bëggee.
Ah, vous avez toujours réussi. Loolu moom du lu ñuy werante.
Sévérité nga ci bëgg, dinaa ko tàngal ba mu tàng, teng ko ba mu teng. Te bu may ñëw, du ma ñëw man kese, damay indaale keneen ku ma gunge.
Jeex na.
Pour que affaire yi gën a metti.
En tout cas, j'ai confiance à vous.
Mais suñu wàllu ci mbir yi, nu muy demee?
Est-ce que mos naa liggéey loolu te fayu ma la?
Ah, mais demeewul noonu, mais lii bokkul ak yeneen liggéey.
Non, ma mbir mi Mbir mi ni ma ko waxee gars yi, ñoom ma maam monsieur Almasa ak yooyu.
Lan la?
Mooy bu ñu demee, bu ñu séddoo 50-50. Man sama 50 dama koy dagg ci digg bi.
Ah, kon 25 25 la.
Man ak yow.
Yow sa 50 Ngay dagg, ñun 25.
Lay dagg.
Yow 25.
Yéen ngeen jël 25, ma jël 25.
Féete na bo.
Marché conclu.
Toj na.
Jeex na.
Marché conclu.
Allez, comme d'habitude, mon frère.
Merci beaucoup.
Allez, merci.
Ok, procureur.
Ciao, ciao, ciao.
Aka ay.
Yow mii di jigéen di ma déglu, nga bëgg lu baax, bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24, dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen Cuuraay. Adresse bi benn kott la. Boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ayib, fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la, waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la, da nga koy branché, xet gi di génnee fépp ci biir kër gi. Falen Cuuraay yemu ca, boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ayib ak bépp baax baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa. Falen Cuuraay, adresse bi fenn kott la. Yaa ngi toog di ma déglu, bëgg jot ci seen ay produits, gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80, 629 16 80, wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay. Boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la.
Falen cuuraay daal moo meilleur.
Koor la ñuy waaj. Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen. Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen. Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen. Ramadan ci Baye Massey, woor ci Baye Massey, Ramadan ci Baye Massey, woor ci Baye Massey. Boo wooree ba ngoon, balaa ngay ndogu da ngaa war a wóoral.